Nit ku ñuul moo njëkk ci la Yàlla bind. Aadama ku ñuul la woon. Na ngeen dellu ci morphologie. Morphologie ak cosmologie du benn. Morphologie mooy jàng ni mbindeef di sotteeku. Lu ko dal daloon nañu, lu ñu dal daloon na ko, ñu mën a jël référence ci moom. Waaye man neew ma Isa motul pour tuutul ko, déedéet. Jullit di ñoo gën a bëgg Isa. Amul benn catholique bu tudd Mohammed. Waaye ñaata jullit ñoo tudd Isa? Benn Isa mi ngi ne sama jarbaat la. Yal na Yàlla fay la Isa. Ku baax la. Démb def maa fekk ci high top, ci tension bu métti. Mu ne ma: nijaay, comme nee nañ yaay xalifa Cheikh Abdou Qadir Jilani, yaay ëpp coono ci àddina bi. Mu ne gisagoo dara le, lii ñëw moo gën a métti. Mu ne buñ la dugalee ci journal yi baax na, buñ la caricaturé baax na, ci YouTube, ci WhatsApp, buñ la futti woon sa teg la ci écran bi, da nga yegg fi nga jëm. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la. Gaynde bu génn ci àll bi dinaa ni ci déeg, ngox ngox yi mbott du ko dellu. Li Cheikh wax, man buñ ma doon def bureet di ma diri ci télé bi ba may daggatoo ci ay cër te muy jàmm julli di, man accepté naa ko. Te na lislaam am jàmm, te na monde gi yëpp am jàmm. Pape bi ku ne man gise naa ak pape bi. Mag Gantin ñoo àndoon, cardinal Gantin, nit ku ñuul la, ñu ngi ko suul benn. Kon bu leen xeex ngir man, bu leen coow ngir man. Comme dëkk bi ma dégg lañ ma njëkk a tëj ñeenti yoon. Libye tëj nañ ma fa, Maroc tëj nañ ma fa, Arabie Saoudite tëj nañ ma fa, Irak, macha Allah. Ba ci xaaj tàccaat foo lañ ne woon nañ ma àtte ñu rey ma benn yoon. Kon kaso moom sama doom bàjjen la moom. Du ma déranger ci dara. Man doy na ma rek ma génn bàmmeel Seydina Muhammad ne Yàlla kii kenn la say jaam yi ma doon jottali. Lii doy na ma. Yi ci des nag ay détail la, ay détail la. Danañ wax sama doom, wax sama jabar. Jamono yi am na ko doon def baatam comme Cheikh Ibrahim, ne dama laa gént na and nga andi million ma defal la sarwa nanga, bu la dégg nga folle. Cheikh bés bu defee loolu jant ko soo dafay dee. Loolu Cheikh mënul def loolu. Soo sey nee na femi ba koy sulaa baloo la ni lafita banna i ba fota laa ko luumal. Li xonq ci yaramu naar boo ne danga koy jeexal, yax ba ngay mujj a joti. Njub bi nekk ci taal yi boo ne danga koy jeexal, bakkanam ngay jël. Cheikh mënta def loolu. Sama soxna mi ngi nii toog, waaye noonu kàddu yu ñaaw yoo dégg dañ koy wàcce ci Facebook yi di ko montage bu nekk. Waaye jéggal leen, jéggal leen ngir Yàlla ak Seydina Muhammad. Bul gis kenn, gisal Yàlla, gisal yonent bi. Cheikh Ibrahim, bul gis kenn. Taalibe yi loolu laa leen di dénk, bu leen gis kenn. Buñ ma ŋàññee, buñ ma xasee, buñ ma arrêté wante di ma yóbbu police, bu kenn génn. Bàyyi leen ma ak Seydina Muhammad. Lu mu def ci man baax na. Lu mu def ci man baax na. Kon maa ngi ñëw ci thème bi, mooy la négritude, mooy nit ku ñuul. Fa mu jógee du ma ci wax lu sori. Cheikh Anta weddi na ko, jeex na. Dañoo Cheikh Anta daf ma ne ci suñu dab yi dañu mu ne man daal li may métti bañu ma tubaab xeeb ñu, waaye ñu xeeb suñu bopp man moo may sonal. Xaj la, xaj la, mu ne nangu naa ko sax, waaye bu ñu la fekk ci gaalu xaj ngay lekk. Kon mu dëggu ci yow. Nit ku ñuul tekkiwul baaxul, yow nga toogaat naan tekkiwul baaxul. Ñu ne yonent Yàlla Nuuhu dafa amoon ñett doom, Saam, Xaam, Yaafas. Ñu ne mu tëdd di nelaw nag, Yàlla dogal malaanam bàyyi ko. Yaafas gis ko daal di ree ba tëdd ci suuf. Xaam gis ko, xool ko ba gis awraam daal di dem yoonam. Saam ba mu ko gisee ñëw solal ko mbubb, ba mu yeewoo ñoom ñëpp mu ñaanal leen. Ki ko reewoon mu ne say doom dañuy dellu gannaaw bi abadan duñu tekki. Ñu ne mooy nit ku ñuul. Ba ñun bu ñuy xasa dañu kii moo yaafus. Te kooku la de yaafas, ñu ne moo yaafus. Ñu ne kooku mooy suñu maam, du suñu maam. Cheikh Anta bañ na ko. Ñu ne ki ko xooloon te muuru ko mooy tubaab bi. Moo tax tubaab mën na doon milliardaire waaye kiloot lay sol. Comme muuruloon papa moo tax Yàlla xañ ko du muur boppam. Day sol lu gàtt di njeget njeget lu. Ki ko muuroon na ñu ne mooy ñoom arab yi, moo tax arab yi sol ay jàllaaba ak ay nangam. Waaw, kuy ràcc sa kanam ngay jëmale, ku sedd sa bopp foog mu dellu.
Ñu ne fa la nit ku ñuul bawoo, moo tax nit ku ñuul dafay tardé. Déedéet, nit ku ñuul moo njëkk ci la Yàlla bind. Aadama ku ñuul la woon. Na ngeen dellu ci morphologie. Morphologie ak cosmologie du benn. Morphologie mooy jàng ni mbindeef di sottee. Moussa dafa ñuuloon, Yàlla ne ko dugal sa loxo sa poose, boo ko génnee mu weex tàll. Ku xees génne loxo mu weex mooy kéemaan, wala ku ñuul génne loxo mu weex? Ku ñuul. Na nga dem seet sama doom bi sànq Cheikh Yacob, mi ngi ma naan papa li ma bëgg mooy booy waxatee del tudd téere yi, bu loo ñuy di nga dañuy sonnal. Mi ngi ci benn téere anglais mooy 100 Amazing Facts About the Negro, 100 dëgg yi dul jóg mukk te nit ku ñu la leen moom. 100 dëgg yoo xam ne mënut a jóg mukk te nit a ko moom, nit ku ñuul. Boo dee da nga fekk Moussa nit ku ñuul la woon. Kon Cheikh tooke bi dem na anam tudd naa téere bi kon. Aywa, ñu ne encore gaalu yonent Yàlla Nuuhu ba muy départ dañoo ne bu kenn sëy ci biir gaal bi, parce que bu nit ñi bare duñ xam kañ la ndox mi di jeex, tuufaan. Am jigéen buñ gis mu ëmb ci biir, ñu ne ko ci gaal bi nga ëmbee, mu ne déedéet. Yonent Yàlla Nuuhu ne ko bu fekkee ci biti gaal bi nga ëmbee, sa doom Yàlla na mel ni ñun weex tàll. Bu fekkee ne ci biir gaal bi nga ëmbee nga weddi waxu Yàlla, Yàlla na indi beneen melokaan bu kenn xamul. Ñu ne doom bi juddu daal di ñuul, ci biir gaal bi lañ ko ëmbee, du dëgg. Am benn téere bu ñu naan Alfu Layla wa Layla, ne benn jigéen dafa tëdd ak nit ku ñuul, mu feebar, après mu séy ak golo, golo séy ak moom ci àll bi. Waaw, mu ne mu feebar nag, bañ ko suuree ñu ne sax bu ñuul génn mooy madiw nit ku ñuul, sax bu xonq génn mooy bu golo bi. Téere boobu man gëwuma ko, mooy Alfu Layla wa Layla, tudd naa téere bi. Lii yëpp dañuy minimiser doomi aadama bu ñuul. Te Seydina Muhammad am na deret bu ñuul. Yonte Yàlla Ibrahima toog na lu jege 100 at amul doom, mu ñëw Égypte fii ci Afrique. Firawna bi mu fa fekkoon, Firawna bi mu fa fekkoon may ko doom mooy Haajara. Haajara boobu la jël mu jural ko Ismaïl. Ismaïl dafa ñuuloon. Wa iz yarfa'u Ibrahima qawaa'ida mina bayti wa Ismaïl, ba ñuy tabax Kaaba gi, yaayam bu ñuul bi Haajara moo doon rooti. Ismaïl di defar ay bir, bu wooyee mu papam taxaw ci maqaamu Ibrahim mu tabax Kaaba gi. Kon Kaaba gi suñu alal la. Ki mool biir yi nit ku ñuul la te mooy Ismaïl, yaayam moo doon root ndox mi nit ku ñuul la te mooy Haajara. Kon kenn génnuñu, kuy julli ci Kaaba gi ngay jublu. Ki ko mool Ismaïl la, ki doon root ndox mi yaayam la te mooy Haajara. Kon benn bu ñuul la ngoog. Lépp lu Yàlla bind Seydina Muhammad moo ci gën. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ambassadeur Seydina Muhammad, nee na nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa asul usuli wal anjaali. Nee na daal man coow bi xaw ma ko, bu baay yëpp dajee Muhammad mooy seen maam, bu maam yëpp dajee Muhammad mooy seen baay. Téere bi mooy Nuurul Basar fi mati xayril basar. Waaw Cheikh, du ma ko bàyyi noonu, yaa ngi may sonnal tey. Nee naa lu ma wax naa tudd téere bi, tax ma taxal foofu. Yonent Yàlla Muhammad balaa muy ñëw àddina, Yàlla daf ko préparé, nit ku ñuul moo ko toppatoo. Baayam dafa amoon jéebéet bu ñu tuddee Ummu Ayman, turam dëgg-dëgg mooy Barakatu, éthiopien la. Moo doon fóotal papa yonent bi, moo ko doon sottil ndox buy raxas boppam, moo koy rootal muy naan, moo koy balel mu toog, moo koy lalal lal bi. Boobu amagul soxna, benn mu amee soxna. Kii ku tuuti la. Ku baaxul Yàlla dina la boole ku nar a jur yonent. Moo doon rootal Abdullahi, moo koy fóotal, moo koy toggal, moo koy balel, ba ni mu amee soxna di yaay Aminatu. Ba yaay Aminatu ëmbee 2 weer jëm ci 3 weer, mu ne dafay dem wuti teraanga, doom nawle la, Yàlla moom ko ci àll bi. Keroog ba soxna si wasinee, moom ak Ummu Shafa ñoom ñoo sang Seydina Muhammad. Loxo bi ko for mooy Ummu Shafa, jébbal ko Ummu Ayman, dem soog a wut ndox, fekk Yàlla fóot na ko ba mu set wecc.
Ñu solo ko ay mbubb, fekk Yàlla peñe na ko, fekk am na ay bëñ. Doom dafay judd soog a dugg néegu góor, moom dafa judd fekk dugg na néegu góor. Doom dafay judd ñu sang ko, fekk moom dañ koo sang ba Ummu Ayman jël ko dem teg ko ci kaw lal bi, mu dem toggal yaay bi ruy mu naan. Kooku nit ku ñu loon Ummu Ayman moo doon boot Seydina Muhammad, moo ko doon sang, moo ko doon fóotal, moo ko doon defal yépp. Ba muy tukki yaay bi ne ko comme sa baay dundatul, nañu dem nga seet nijaay say maam Bani Add bu Najaar ca Yasrib, te mooy Medina léegi. Laata ñuy dellu si ndeysaan biir bu métti dal yaayam mu faatu. Kër ba muy faatu lu triste. Muhammad mi ngi toog ci wetu yaayam, bu yëkkatee loxo bi mu ne yàcc daanu ci kawam, bu yëkkatee tànk mu ne yasar, mu teg loxoom ci dënnam, yaay bi nokki baa ngi wàcc. Mu ne ko Ummu Ayman lii lan la? Mu ne ko lay wax ko yombul, waaye du jomb suñu gise bu mujj muy tey. Yaay bi ne ko Ummu Ayman, mu ne ko, mu ne bokk, mu ne sama mbokk yëpp bu ñu dundatuloon te yow nga dund, xam naa Muhammad du musa sonn. Mu ne ko sa ween yu ñuul yi fer na, mi ngi ci 5 at yu jëm ci 6 at, waaye léegi taa na nga ko di bambaane di ko teg sa ndigg. Bu demee ba timis jegeñ, nit ñi dañuy fàttali ko seen souvenir yi. Jirim diis na, baayoo gën koo diis. Bu timisee kenn ku ne da ngay fàttali ko sa baay, da ngay fàttali ko sa yaay. Même ganaar bu dàqee ay doomam bu heure boobu jotee dañuy yol yoli. Mu ne bu heure boobu jotee na nga sol sama mbubb yi, nga woddoo sama sër, ni ma doon kaalawoo nga kaalawoo, xelam mën a dal nga boot ko di ko di dox ak moom ci mbedd bi. Mu ne Ummu Ayman dénk naa la Muhammad, tey mooy sama gisewu mujj ak moom, waaye xale bi yaakaar naa ëllëg jamono dina ko wuyu, waaye wóolu ma loxo kenn ci moom bu dul sa loxo yu ñuul kukk yi. Ci lañ duggee ci mbedd Màkka yi, ku am béy ku am xar ñu andi. Ummu Ayman keroog mu dugg ci néeg bi, génne sëru yaay Aminata, sër bi mu woddoo ba muy faatu. Mu daal di ko yonent Yàlla Muhammad keroog sër boobu la def kaala, mu jël yatu papaam, mag ñëpp génn naan bu Abdoulaye doon dund lii du am. Mu ne Abdoulaye deewul ndax ay am di jàmmam ñu ngi fi. Kon loo doon defal sa baay, gisoo sa baay defaloo ko ay moromam, sa baay bu doon dund doo leen ko defal. Képp ku am ay xaritu baay baax na, ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk. Képp say moromu baay ñi ngi dund, sa baay dundatul, la nga doon defal sa baay, la nga doon defal sa baay defaloo leen, kon sa baay bu doon dund doo leen ko defal. Mu ne yéen a ngi ni, yéene samay baay, samay ànd jàmm yaay a ngi ni, bàyyi leen ñu dem ci. Nii ci la Muhammad sàmmee ba weer dee, mu ne Ummu Ayman kay gunge ma, mu gunge ko, mu dem jox yëpp baayam bu ndaw. Mu ne ko doo ci jël dara. Mu ne ko bu Ablaay doon dund du ma jël. Mu ne waaw sa kàddu yi ku lay xelal? Mu ne ko Ummu Ayman. Kon lii doy ñun nit ku ñuul. Benn mu amee Xadijatu radiyallahu taala anha, ba mu toxu kër Xadijatu, Ummu Ayman toxu moom foofu. Ba diina dikkee, jigéen bu ñuul bi njëkk a gëm Yàlla mooy Ummu Ayman. L'islam tàmbali am ku nekk ci dëkk ñu ko dee Bilal bun Rabaax, ku ñuul la woon, éthiopien la, papa moo tudd Rabaax, noble la woon, dañ koo sàcc dem jaay ko, ñu jënd ko, Bilal judd. Ki ko moomoon mooy Umayyatu bun Xalaf. Dafa doon téye Bilal di ko jaaxaanloo ci tàng-tàng Makka bi, teg xeer ci dënnam naan ko ukfur bi ilaahi Muhammad, weddil yàllay Muhammad bi nga gëm ci humbal ak laata ak manaata. Dana dem ba du mun a wax allahu ahad, mu naan ahadun ahadun ahadun. Kii Bilal la woon. Ndax lii doyuñu. Te Bilal mooy njëkk a dugg aljana, nit ku ñuul mooy njëkk a dugg aljana. Wallahi, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Yonent def ko ne loo bëgg yowmal qiyaama ma ñaanal la Yàlla. Mu ne Li ma bëgg yowmal qiyaamati nga yéeg ci kaw alburaaq, man ma téyel la noska bi, ñu xam ne ki la téyel mooy Bilaal, ma omal la ba nga dugg aljana. Bu président di dugg ci palais bi, chauffeur mooy njëkk a traversé wala président? Chauffeur bi moo nekk ci kanam, président soog a dugg. Kon clôture palais présidentiel, chauffeur mooy njëkk a jàll, président soog a ñëw. Kon Bilal dafay dugg, Muhammad topp ci kaw alburaaq. Lii doyuñu ci négritude. L'islam ba mu demee ba am 5 at, bu timis jege ña nga wax moom. Ba l'islam demee ba am 5 at, ñuy faagaagal jullit yi, dañuy toog di xoolante, duñu gisante, day mel ni saxat moo nekk seen diggante ngir xiif. Da ngay gis kuy dugal loxam ci bëtam di génne weñ bu dee ngir xiif. Ñu rey benn jigéen te muy Sumayya, Abu Jahl def ko fekk mi ngi toog, mu puus ko ne ko caga bu bon bi, dara topp loolu la Seydina Muhammad bu dul taaram bi. Mu ne ko bu yeboo waaye day gëm naa ko. Mu jël xeer daal di ko dëbb ci awraam ba mu génn ci gannaaw. Rey doomam te mooy Ammar, bàyyi baay bi te mooy Yaasir Abu Ammar. Yonent ne kaay leen ngeen dem Afrique, kaay leen ngeen dem ci nit ku ñuul ya. Am nañ buur bu ñu tuddee Neges, mooy Najaasi. Turam dëgg-dëgg mooy Ashama bun Abjar. Najaasi mooy seen titre. Ku falu Égypte Firawna lay tudd, ku falu Iran Kisra lay tudd, ku falu Kajoor Dammel, ku falu Ndukumaan Bëlëb, ku falu Kajoor, ku falu fële Waalo Barak, ku falu Fuuta Almaami, ku falu Bawol Teeñ, ku falu fële ci Romain yaa ngi tudd César. Moom la njëkk xotti biir yaayam mu judd, moo tax ku ñuy xotti di sa biir ñu ne césarienne, kooku mooy César. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wëy. Nuurun azimun nga naan tuuti, waaw, bismillah. Xayrul Xadim mi ngi koy woy, nee na ka ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, mooy la ngay tollu Màkk yaa ngi gis palais bu César. Li mooy leer nekk Dakar di gis palais ba ca Abuja ca Nigéria. Ñu ne Sëñ Tuubaa foog nga bind de, mu ne nuurun azimun bihi qad yura bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul hurumi. Yal na Yàlla fay Xayrul Xadim. Kii lu mu wax lu am la. Moo joxoñ borom bi subhaanahu wa taala, joxoñ Seydina Muhammad ne ko antal karimu anal xadimu doxaan udiimu fii ka sanaa'i. Yal nañ ko Yàlla fay. Ku ko weddi dangaa xamul. Suñu mag ñi kenn melul ni ñoom. Maodo Malick, Limaamu Laay ca Yoof, man Alaaji Abdoulaye Ñas lew na Ñaseen, Cheikh al Islam Cheikh Omar Fuuti Taal, Amari Ndaat Sekk ca Cenaba, Cerno Sirajuddin Mohammed Saïd Ba ca Medina Gunaas. Subhaana zil mulki wal malakut, dañ ko fees la tepp, moo tax ñu am jàmm. Ah, mu ne dem leen Éthiopie, 11 góor ci li gën a wér, 12 góor ci gën a siiw, ak ñeenti jigéen. Doomu yonent bi ci la bokkoon, mooy Ruqiyatu ak borom këram te mooy Seydina Usmaan. Ñoom góor ñu ak jigéen yooyu ci la ñu làqatu ba ñoo Jidda, ñu jël gaal di ko jow, daal di romb Makka, réewu Makka, romb Égypte, romb Soudan, ba ñëw fi ñu tuddee tey Éthiopie. Ñu sonnoon nañu. Afrique la ñu daw làqatu. Lu tax demuñ ci arab yi? Nit ku ñuul dafay ko set, dafay ko sell, dafay ko piir. Jaafar daal leen jiite, ñoom Ousmane bun Affan. Ba ñuy dugg rek dañoo yëkkati seen loxo ne asalaamaaleykum. Waa Màkka ne gis nga ni ñu réyee, ñun dañoo sujjuut waaye ñoom ñu bañ a sujjuut. Ma ne lu tax yéen sujjuutu leen? Ñu ne jë daal teg ko ci suuf, ki ko moom mooy Yàlla. Waxuma sujjuut loxo yi de, déedéet. Cheikh Abdul Qadir Jilani wax na ci lu leer, mu ne sa ñaq, ñaq nitu Yàlla bu la laalee, mu ne foofu safara du ko laal. Moo tax taalib yi di fóon seen loxo sëriñ, teg seen jë ci loxoom.
Moo tax soxnay sëriñ si na ngeen góorgóorlu, Yàlla mun na leen may texe seen ñaq bi jaxasoo ak ñaq kilifa yu baax yooyu. Bu leen fooyee seen borom kër yi, bu leen leen fooyee. Nitu Yàlla valeur la, bu la ko Yàlla mayee del ko ñongal. Moo tax sujud gi suñu mbokk murid yi def araamul de du sujuti suuf, sujuti ñàkk sëñ bi laal sa jël, bu ëllëgee foofu du bokk ci safara. Lii moo ko waral, fóon bi loolu moo ko waral. Mu ne gi nga sujud ñu de, ñu ne sujud jë ci suuf Yàlla rek. Ñu ne ko gis nga ñoom dañuy saaga Mariama ak Isa te yow orthodoxe nga. Mu ne yéen da ngeen di saaga Isa ak Mariama. Jaafar ne déedéet, mu jël bismillah Rahmaan kaaha yaa ayn saad di ko jàng ba yegg ci Mariama, buur bi daal di jël yatam daal di ko rëdd. Am na ñu ne soccam la fell. Mu ne kooku li mu ànd di Muhammad ak li Isa àndi, mu ne rëdd bi sax doxul seen diggante. Mu ne réew maa nga lu leen ci neex def leen ko. Kii nit ku ñuul la woon, mooy Négus. Ba lislaam di seet fu mu làqu ji, Afrique la ñëw. Moo tax Baay Ñas nee na Afrique ya laa tartaji xayra Ahmad Rasul. Baay nee na Afrique yaakaarul benn yonent ku dul Muhammad. Baay moo baax. Baay dafa jekkoon njool ci kaw, xees pecc. Baay même bu rajo coupé da ngay dégg baatam. Baay bu muñee ci ron tànt da ngay foog ne melax la. Yal na Yàlla fay.